Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom mi borom mi ndefi, di julli di sëlmal ci ab yonantam, moom mi nga xam ne mooy sangub yonante yi, di ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu bindub siira tey di sunu juróom-ñaareelu fan. Noo ngi woon ak yéen démb ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di gën a àddina, la ca xew ci ay xew-xew. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci ñi nàmpal sunu sang wi. Boo demee ca téere bu ñu wax Nuurul Absaar, téere bu am solo ci siira, am na lum ci indi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko nàmpal mat nañ juróom-ñett. Ka ci njëkk mooy yaayam Amina, nàmpal na ko 3 fan, ñii na 7 fan. Ginnaaw ga Suwaybatul Aslamiya, Suwayba mi nga xam ne jaamub Abu Lahab la woon, nga xam ne moom keroog bi Suwayba ñëwee ci Abu Lahab ne ko Alimatu Sahdiya, ne ko Aminatu bintu Wahbin am na doom, Abu Lahab da koo goreel. Suwayba moomu nampal na ko ay fan lu njëkk Alima di ñëw. Borom Nuurul Absaar nee na am na ku ñu wax Xawlatu bintul Mundir, nampal na yonent bi. Nee na am na ku ñu wax Ummu Ayman, nampal na yonent bi. Am na beneen jigéen boo xam ne ci Bani Saad la bokk, Saadi la, ku bokkut ak Alima, nampal na ko. Ibnul Xayim nee na indi na loolu. Su ma noppee ak yow fii ci Nuurul Absaar, dinaa dem ci Saarul Mahaat ba Ibnul Xayim indi lam ca wax. Mu ne am na ñetti jigéen yoo xam ne kenn ku ne yaa ngi tudd Xaatika, nampal nga yonent bi. Moo tax yonent bi daan wax ne ana bnul awaatik. Moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax Xayaatul Xayawaan ad-Damaril Kubra, téere bu am solo la, téere bu am solo la ci wàllu bàyyi ma yi, lu ci ne dañ la wax dagaan naag daganul, la cay melaw kii ba ak ay turam ak dàkkantal yi ci am, ba noppi nag indi ay masala yu am solo ci wàllu fiq ak indi siira ak lépp. Boo demee ci Xayaatul Xayawaan nee na alxawaatik salaasu nisbatun, xawaatik yooyu ñetti jigéen lañ bokkoon ci ummahaatu nabi. Nee na ko ci njëkk mooy Aatikutu bintu Xilaal ibnu Falij ibnu Zakwaan, wa hiya ummu Abdu Manaaf ibnu Xusay. Ka ca des mooy Aatikatu bintu Murra ibnu Xilaal ibnu Falij, ba tey mooy ummu Xaasim ibnu Abdu Manaaf. Ñetteel ba mooy Aatikatu bintul Awxas ibnu Murra ibnu Xilaal, mooy yaay Wahab bàyyi Aminata ummu nabi. Kon loolu la borom Xayaatul Xayawaan wax. Waaye nag ka ëpp lam nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy Alimatu Sahdiya. Moo tax moom mujj na tuub, moom Alima ak jëkkëram ak ay doomam. Kon foofu doy naa yem ci li Nuurul Absaar indi ngir bañ a guddal. Kon may ma nopp ma ànd ak yow ci lu borom Saadul Mahaat indi, te mooy Ibnul Xayim al Jawsi, te Nuurul Absaar tudd ko léegi. Nee na ñi nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa minhunna Suwaybatan mawlaati Abi Lahabin ardahathu ayyaaman. Bokk na ci ñi nàmpal yonent bi Suwaybatu bi nga xam ne jaamu Abi Lahab la woon, nàmpal na yonent bi ak ay fan.
Mu nampalaale ak yonent bi Aba Salamata Abdullahi Ibnu Abdil Asadi al Maxsumi yi. Fekk boobu Suwayba, waaw, boobu Suwayba yaakaar naa ma ngay nàmpal ko ñuy wax doom ji ñuy wax Masruux. Masruux mi sax borom xilaasu sax indi na ko, am lum ci wax, danañ ci ñëw. Mu nampalaale ak ñoom ñaar bàyyi tax yonent bi Hamza ibnu Abdil Muttalib. Moom lay wax wa ardaxat maahuma ammahu Hamza ibni Abdil Muttalib. Mu ngoog mu ne waxtulifa fi islaamiha, ay fi islaami Suwaybatu, wuute nañ ci ak tuubam dugg ci islaam moom Suwaybatu. Nee na ginnaaw ga nag Alimatu Sahdiya nàmpal na ko, fekk boobu Alimatu Sahdiya bi nga nàmpal doom ji ñuy wax Abdullah, mbokkum Unaysata ak Jusaamata, te mooy Assayma, nga xam ne ñooy doomi Xaaris Ibnu Abdul Uzza Ibnu Rafaxata As-Sahdi, nga xam ne mooy jëkkëru Alimatu Sahdiya. Mu ne ma nàmpal ko ànd ak moom doomi bàyyi taxam ji Abu Sufyaan Ibnu Xaaris Ibnu Abdul Muttalib. Nee na ku noonu woon yonent bi la. Ginnaaw go nag la jébbalu ci amul fat, rafetal ak islaamam. Mu ne bàyyi taxam bii nag di Hamsa, moom ñu ngi ko nàmpal fi bani Saad, Saad Ibnu Bakrin. Fa ardaxat ummuhu rasulallahi sallam yawman wa huwa hind hamdihi. Kon yonent bi Hamsa dafa nàmpaale yonent bi ci ñaari wet, ba ci njëkk ci wetuk Suwayba ak ci wetuk As-Saadiya. Kon foofu doy naa yem. Kon moo tax borom xilaasu sahab al alimu al alaama alhaaji Malik Si radiyallahu anhu nee na bi muy wax ñi nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na min baadi walidati almuxtaari ardaahu suwaybatun labanal masruhi dil xarami. Suwayba jaamub Abu Lahab la woon, waaye mooy ki Abu Lahab goreel bi mu ko waxee ne ko Aminatu bintu Wahbin am na doom, mu ne ko idhabi fa anti xurratun, demal yow goreel naa la. Mu ne nag ardaxahu Suwaybatun labanal masruhi, masruux mi doomi Suwayba la. Lim wax zil xarami ay mooy zil kufri, nga xam ne ñi nàmpanoog yonent bi, yaakaar naa dana ko wax ci sa kanam sax, moom moo ci tuubul bokk ci lislaam. Wax nañ ne amuñu fenn fu ñu wax ne dugg na ci lislaam. Mu teg ci awaatikun kunna abkaaran xalimatu uxra indaha min bani saadin zawil karami. Mu ne am na ñetti jigéen ñu ko nàmpal, ñu ngi bokk ci bani Salim. Ñetti ñooñu ku ci ne Atika nga tudd ak Alimatu Saadi bi nga xam ne mooy bintu Abi Zuwayb, ñu di ko dakkantele ci Umu Kapsa ngir amoon na doomam ñu tudd Kapsatu. Ñu ngi bokk ci Hawaatin, bokk ci bani Saïd Ibnu Bakr Ibnu Hawaatin. Jëkkëram moo nekkoon Alxaaris Ibnu Abdul Uzza, ñu koy woowee Abu Zuwayb. Def na ko dàkkantele Aba Kaps. Dafa mujj tuub bokk ci lislaam. Kon Suwayba nampal na ko ginnaaw yaayam ak ñetti Atika. Waaw, kon ki njëkk a nàmpal yonent bi mooy Amina. Ñi wax ne 9 fan la, am na ñu wax 3 fan la, am na ñu wax 7 fan la.
Boo demee ci Nuru Absaar indi na ñett yi, indi na juróom-ñaari. Ginnaaw go Suwayba nàmpal na ko ay fan lu njëkk Alimatu di ñëw. Booba Suwayba mi ngi nàmpal ku ñuy wax Masruux. Am na ñetti jigéen ñu ko nàmpal bokk ci Bani Salim. Loolu moo tax yonent naan ana bnu am na ana bnul xawaatik min Salim. Xalimatu Saadiya nàmpal na ko. Am na beneen jigéen tamit boo xam ne nii keneen la bokk ci Bani Saad ku ko nàmpal, ku bokkut ak Alimatu Saadiya, fekk boobu mi ngi ci Alima ba tey. Kon ñooñu la tudd. Waaye borom xilaas saab nee na wa fi sururil qina wa fi sururil qani anna kulla murdiatin xayral bariyati kaanat min dawi salami. Te loola mooy téeréb ak Cheikh Abdul Hadi Najaa, téeréb bu muy wax sarhul xani yi, sarhu mawridil sururul xani yi, mooy sarhu mawridil xani yi fii mawlidi nabi. Nee na mboolem ñi nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuub nañ bokk ci waa lislaam. Moom la wax ci bay dooyi anna kulla murdiatin xayral bariyati kaanat min sawi salami. Kon mi ngi noonu. Boo demee sax ci alxasaais suxra da nga fekk mu ne amul kenn ku nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul da ngaa tuub dugg ci lislaam. Léegi nag borom xilaas zahab ñëw nag ci ñi nàmpandoog yonent bi, mu ne muraadiuhu fa Abdullahi hamsatun hamsatu masruhun suwaybatun agnathum min al xuzami shayman wa asiyatun Abdul ilahi Abu Sufyan min binti saadin nayla saqihim wa ma wara zaaka ma xat saxa kullahum xad aslamoo xayra masruhin falam yaxumi falam yaxumi. Loola mooy ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nàmpandoo. Ñim ci lim yaakaar naa war na mat juróom-ñaar. Kam ca njëkk a lim Abu Salamata Abdullahi mi nga xamee ne mooy moo njëkk a nekk borom këru umul muminin Umu Salamata, moom la. Kum ca teg mooy Abdullahi la njëkk a tudd. Abdullahi mooy Abu Salama, mooy njëkkoon a yor Umu Salamata. Tudd na ci Hamsatu Ibnu Abdul Muttalib. Sànq waxoon naa ca Saadul Mahaad bi Ibnu Xayyim ne nàmp naa yonent bi ci ñaari anam, ci Suwaybatu ak ci Bani Saad. Kon ñaara ngoog. Masruhun indi na ku ñu wax Masruux. Masruux mi doomu Suwayba la. Ñii dañoo nàmpanoog yonent bi ci weenu Suwayba, nàmpal Hamza Rasulullah ak Aba Salama. Ba tey mu ne bokk na ci ñim nàmpalool di ko xilaas waxee Shayman wa Asiyatun Abdul Ilahi Abu Sufyan min binti Saxdin naylu saxyihim. Yonent bi ñim nàmpandool bokk na ci ku ñu wax Shayma bintu Abi Kabsa, Alxaaris Ibnu Abdul Uzza ak ku ñu xam ci Asiyatu. Asiya mi mooy bintu Abi Kabsa Alxaaris ak Abdullahi seen bokk, seen frère ñoom ñaar, ak Abu Sufyan Ibnu ammihi nga xam ne dama bàyyi tax yonent bi mooy Alxaaris. Ñii nàmpaloo nañu ak yonent bi ci Alimatu Saadiya mi nga xam ne mooy baayu, mooy borom këru Alimatu Saadiya. Nàmpaloo nañ ci Alimatu Saadiya. Juróom-ñaar ñi mooy ñim nàmpandool, juróom-ñett ñi mooy ñi ko nàmpal.
Boroom xilaas am neen wa maa wara zaaka ma xat saxa kullum. Ginnaaw li nag la ca toppaat ñañ wax ne nàmpal na yonent bi ma xat sax, waaw, wa maa wara zaaka ma xat sax. Ginnaaw lii moom luñ ko waxaat wérul. Mu ne kulluhum nag xat aslamu xayra masruhin falam yuqimi. Ñii ñëpp nga xam ne nàmpanoo nañ ak yonent bi, ñoom ñëpp mujj nañ tuub dugg ci lislaam. Juróom-ñaar ñëpp, juróom benn ñëpp, juróom-ñaar ñoo nàmpal ak moom, waaye kenn moo ci tuubu dugg ci lislaam, mooy Masruux mi nga xam ne mooy doomu Suwayba. Suwayba mooy ki waxoon Abu Lahab ne ko Aminatu bintu Wahb am na doom, tam békk ba goreel ko, békk ba goreel ko. Moo tax wax nañu Abu Lahab bisub altine bu ne mbugalam dana woyof ngir lim bégoon ci ganek àddina ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa danañ ci ñëw. Kon lii la borom Xilaasu Zahab wax. Borom Xaatimatu Durar ala xuquudil jawhar fi mati sayyidil basar, Alhaaji Muhammad ibnu Alhaaji Abdullahi Ñas, moom itam wax na ko, nee na ardaxathu suwaybatun baxda ummin wa xani an lana bisaaka zana. Nee na ginnaaw ndeyam Suwayba nampal na yonente bi. Baxda haadi alimatun ardaxathu mafxarun laa tanaaluhu ruduha. Ginnaaw loolu alima nampal na ko. Suma saxriitun siwaaha. Nee na ginnaawam am na beneen jigéen ju bokk ci Saadiya gu nampal yonente bi. Wa uddat xawlutu fi ma axbaral anba. Nee na limaane xawlutu ci li ñu nettali. Wa sudyul abkaari darat alayhi mislama darat saatuhul ajfaau. Waykat la, ma ngi ciy junj ñetti awaatik yooyu nga xam ne nàmpal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, ma ngi ciy junj ñooña. Wa sudyul abkaari darat alayhi mislama darat saatuhul ajfaau. Kon fii doy naa yem ci wàll googu ci ñi nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ci ni ko borom Xaatimatu Durar indee. Ba tey bu ñu demee ci Xilaadatul Marjaan bu Sëriñ Musaa Ka, moom itam wax na ci tuuti rek ci wàll googu. Mi ngi tàmbalee ci xaalat malaikatu rahmaani yowma bada murna bi tarbiyatil muxtaari yallahu. Malaaka yaa ngay dagaan bur Yàlla ngir bëgg a yor Muhammadan fi sama wal ardi yallahu. Niir yaa nga naa rabbana murna li naxmilahu ilal jawaanibi wal afaaqi yallahu. Njaaxal naa Yàlla, noo ngi lay ñaan nga may nu ndigal ilal abaatihi wal awkaari yallahu. Ñenaayo naa Yàlla nooy yor Mustafa di ko xol fil wukonaati lu hoomal kul yàllaahu. Bur Yàlla wax leen bi lisaanil xaali ñëpp ba dem, Xalimatu Saadi moo yor Mustafa allahu wa darra bi durri sadyayha wa albanahu. Yonan ba seex weenu ndey jooram ba yàllaahu. Xalimatoo yor rasulullahi yor bu rafet, kem yaari xat la ko nàmpal fer na yàllaahu. Suwaybatu mas na koo nàmpal Abu Lahabin Goreel ko ngir lam ko nàmpal wóor na Yàllaahu. Bur Yàlla fay na ko tax fi fol adaabi xaddaa, mooy woyofal ak mbugalam ci bisub altine, ci jëpp altine, ci jëpp altine ngir ñool Màkka Yàllaahu. Altine bu jot ñu woyofal mbugalum Abu Lahabin mi tax sun borom wàcce tabat yada abi lahabin. Altine ju ne ñu woyofal mbugalam ngir li mu bëggoon ci bisub ganek àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ñi nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, juróom ñett lañ, ñim nàmpanool juróom ñaar lañ. Ñi nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp tuub nañ dugg ci lislaam. Ñi yonent bi nàmpanool ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam. Juróom ñaar lañ, juróom benn yëpp dugg nañ ci lislaam ba mu des Masruux mi nga xam ne mooy doomu Suwayba. Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëw nag ci Xalimatu Saadiya bi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ak nam def ba jël yonent bi nekk ko koy nàmpal ak ya ca xew ci xar baax ak ci ay barke. Incha allah loolu mooy doon sunu bidub suba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.